Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum suñu mbokk internet yéen ñi nga xamante ne ni yéen a baaxu safoo ndamoo di seetaan seen bi ngeen xamante ni moo di inforewmi.com. Miraabu inforewmi.com ñëwati na, jëlati naa waxukaay gi, wàccati naa fi nga xamante ni dama fee war a wàcc te chaque jour dama fi wàcc. Ànd ceeg kan? Baye Sidi Mbaye, sama mag, sama xarit. Baye nag tey dañoo indi loo xamante ne nii dafa doy waar. Tey dama indi quartier libre, maanaam tey bu Yàlla xëyoon gëmmu ne lu waay neex def, askan wi lan la ñuy def? Dinaa dugg nag léegi léegi ci biir laaj leen ñi am fit ak ñi amul fit, ñi ragal Yàlla ak ñi ñime Yàlla. Tey dina leer. Bàyyi toppati ma rek ma dugg ci biir. Dama am benn paquet boo xam ne dama ko yor, mu bëgg ko daaje ñu partager ko man ak yow. Maanaam tey quartier libre, bu Yàlla xëyoon tey gëmmu ne lu waay neex def, yow lan ngay def?
Lu waay naa def. Sant Serigne Touba.
Ah, loolu moom dina difficile trop.
Nu muy difficile?
Ah, yow Yàlla nga ne bu xëyee gëm. Ah, loolu moom ah dañuy gën a ñaan Yàlla rek. Waaw, Yàlla dolli man-man bi daal. Ah, loolu daal laa gis. Mais Yàlla xëy gëmmu, loolu moom doy na waar moom.
Du tee man li ma war rek laay def, parce que sunu borom daf ñu fee indi, parce que ñun bu ñu fiy ñëw, bu ñu xoolee ni indi wuñu dara te bu ñuy dellu du ñu delloo dara. Yàlla buñ ko jaamoo wàññiwu ko dara, buñ ko ñàkkoo jaam wàññiwu ko dara. Kon tamit ñun suñu devoir mooy xool li nga xamante ni mooy lu ñu jubal war ñoo dugal àjjana ëllëg rek, ñu nekk ci loolu noonu. Voilà, ñun sunu borom moom buñ ko jaamoo amulu ko njariñ, buñ ko jaamoo amulu ko njariñ, moom mi ngi ci li ko war. Ñun kay ñoo nekkul ci lu ñu war rek. Même bu gëmoon tamit dañoo war di jullee ko jaamu ko woor daf li ñu lim ñu sant rek, loolu mooy dëgg. Voilà, man noonu laa gisee quoi, xaw ma nag leneen waaw.
Waaw, damay def li neex Yàlla.
Comme lan?
Di julli, di jàpp, di woor, di def lépp li nga xam ne Yàlla loolu la digle, loolu laay def. Loolu dong laay def.
Du am bàkkaar, du am. Tey def loo xamante ni mi ngi lay neex. Ah.
Mais moom moo maye.
Waaw, moom mooy maye, moom mooy Yàlla sunu borom. Déggoo li ma la wax, Yàlla mooy maye. Mais it su dee maye da ngay def loo xamante ni ah yow da nga koy sabablu.
Xanaa du ma ci jaar moom, damay def lu Yàlla santaane. Ah, muy lan? Julleeg jàpp ak wóor ak li Yàlla santaane.
Ah, man moom damay xam ne ndaw laa te jeune laa, dama war a wane bon exemple boo xam ne nii koo gis ku ne rek dina ma mën a respecté, jox ma sama cër. Damay def lu baax loo xam ne nii ku ma gis daal exemple laay doon daal, mais du ma def leneen loo xam ne tamit safaan la daal, loolu moom baaxul wax dëgg Yàlla.
Daal kon jour boobu da ngay jaam Yàlla.
Bu baax a baax a baax a baax, waaw. Bu may yokk la ma daan def dama koy gën a yokk, mais duma ko wàññi quoi. Voilà, ku nekk ci loola neex na, yaa nekk ci loola neex, waaye ñun moom ñu ci lu ñu war daal quoi.
Du ma bokk si nit ñi def lu la neex, parce que boo defee lu la neex am lu la neex rek, te fu bon da ngay mujj, amul sens.
Rek laay yem, du ma mooy Yàlla, du ma def loo xam ne Yàlla santaane wu ko. Ah, loolu neex na.
Ayca Baye Sidi, nii rek lay demee chaque jour nekk. Cons ngeen ko, concept ngeen ko sax laay wax, te yaakaar naa neex na leen. Ñi ma dégg sama micro nee nañ jaamu Yàlla la ñuy def bu jour boobaa. Kon jaamu Yàlla lekk wóor, lu waay di def te boole woo ci jaamu Yàlla defoo dara. Ñun ñëpp jaamu Yàlla, ñoom ñoo ko wax nag, du samay wax, parce que dama leen dégg sama micro laaj leen li Yàlla di def jour boobu, ñu tontu ma ci baat la woon ak tontu rek. Ci naka noonu nag ci laa leen di tàggoo en di remercier équipe technique bi ma àndaloon bu baax a baax, ku ci mel ni Baye Sidi Mbaye, tonton Babacar, Galaay Mbaye, Fall ak Cheikh Mame Diarra, Khadija, bàyyiwuma kenn. Rewmi Info daal man laay bëggee saa yu ma xëyee. Jaajëf, ba beneen yoon.